مصطفى إذ جاء يمتار من تمر المدينة قل بعيره ابتاعه المختار من كرم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى بنو حنيفة منهم وافد يمن، منهم يمن تجيب عد وافتيم.
مولانا وصلي.
En fait, waaw mbokk yi, ñu ngi taxaw ak le responsable tey ci consultation gratuite bi nga xamante ne am na ci ziar bi nga xamante ne mooy ziar Thierno Adama Gaye bu 2022. Bon, ñu jox ko rek mu présenté tur bi naka sax?
Maa ngi tudd Ibrahima Wade, nekk médecin généraliste.
Yéen a ñëw ci diriger consultation bi, ñan ñoo ko organisé ak lan mooy objectif bu consultation bi?
Waaw, c'est la première bi mooy première édition bi, la première fois ñuy organiser journée consultation fii à Niaga Idy, juste parce que dañu def benn chaque année dina ñëw fii ziara, mais soo ñëwee ziara gis kii parfois su ñëwee fii, parce que parfois suñu mbokk yi dañuy gaañu affaire yooyu, mais su ñëwee fii nag di leen di gis ñu am jafe-jafe pour prise en charge ak yooyu yëpp. Léegi du coup bu ñu toog ñu xalaat si aba suñu décidé su maanaam daayira waa Kër Thierno Adama Gaye, mooy maanaam famille Wade bi ak ñëpp ñëpp ñëw jàpp si ñu pour ñu indi fii suñu mbokki médecin pour ñu mën a dimbali population bi, xool leen, xool seen wér-gu-yaram, te am possibilité tamit jox leen si médicaments yi gratuit.
D'accord, gis nañu donc c'est la famille ñi nga xam ne Yàlla may na leen tey seen xel naa ci jëm ci wàllu wér-gu-yaram. En tant que docteur, yéen a organisé mbir mi. Bon, mën nañu wax ni ban spécialité, yan spécialité ñoo nga xamante ni ñoo fi nekk tey?
Waaw, indi nañu suñu mbokki médecin, daanaka indi nañu ay pédiatrie, ñu am nañu expérience si wàllum pédiatrie ak expérience si wàllum gériatrie ak expérience si wàllum cardiologie, xool wàllum xol. Ñooñu ñëpp ñoo ngi fi. Juste amuñu, malheureusement amuñu, indi ñu dentiste, indi ñu ophtalmo. Xam naa yeneen édition yi incha Allah daañu gën a yokk, indi ay ophtalmologie, indi tamit ay ñuy xool wàllum bëñ yi incha Allah.
Est-ce que mën nañu am effectif bi nga xamante ni ñoo fi ñëw ci wàllu agent de santé yi?
Instant bi, comme première édition bi nii, effectif bu ñu indi bi mooy maanaam 13 médecin rek lu ñu indi.
Comme tey yéen a ngi door a commencé, mën nañu wax ne mënaguñu am bilan effectif, mais d'après ni ñu gisee nit ñi rek, gis nañu am na affluence.
Waaw, instant bi comme ñoo doon commencé moom, mënuñu am bilan effectif pour xool ñaata nit ñoo ñëw, mais au fur et à mesure xam naa journée bi di gën a kii, afflux bi dana gën a yokk, parce que comme ni nga gisee nii, nit yi ñëw nañ lu bëri, macha Allah.
Looy dénk mbokk yi ci wàllu santé ak peuple bi nga population bi nga xamante ne gis nañu ku nekk xam ne zone yi tabarkàlla li ci sori na ak tàng na?
Waaw, lu may njëkki mbokki population bi côté bi mooy maanaam surtout prévention bi. Xam nga prévention bi yëpp moo ëpp solo sa kii bi, parce que su amee prévention, ñu xool lu ñuy lekkee rek ak lu ñuy dundee ak xool toppatoo, parfois ñuy xool ay su matee 6 weer ñuy xool médecin di xool seen wér-gu-yaram, xool fu mu toll. Loolu dañ leen mën a dimbal si ay feebar yu bëri yoo xam ni dañ leen mën a comme maanaam ay wàllum diabète, wàllum hypertension artérielle. Yooyu parfois ñuy faral di xool seen yaram, parce que zone yi soo ñëwee zone yi comme instant yi ñu commencé jot a gis ni seen tension yi day yokk ba ci kaw, seen suukar day yokk, peut-être xamuñu maladie feebar yooyu, te feebar yooyu moo mën na la indi ay gàllankoor yu bëri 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 bëri, ay wàllum AVC, ay crise cardiaque yu bëri mën na la ko indil. Léegi prévention boobu nag mooy maanaam nga xool, nga wax ak population bi si nu ñuy dundee, si ñuy lekkee, parfois tamit ñuy def sport di yëngal seen yaram. Daanaka sax fii moom gars yi moom day suñu mbokk yi dañuy liggéey, dañuy dem si tool bi yëpp di, mais ñu gën a xoolaat si ñuy lekk, di gën a toppatoo seen wér-gu-yaram incha Allah.
Loo jeexle say kàddu?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di aussi tamit sant sama mbokku médecin ñi ñëw fii, ñëw jàppale ma sama si journée bi, parce que c'est pas évident nga jël départ leen ba Dakar ba Fouta, yoon bi sore na, conditions yi tamit xam nga demeewul noonu léegi, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla. Aussi tamit di remercier suñu waa famille bi ñëpp ñu si jàpp yëpp, mooy waa kër Thierno Adama Gaye, Di remercier sama grand Amadou Ndaw, muy journaliste nekk Soleil. Bon, moom jàpp na si lu bëri, parce que daanaka médicament yu bëri moom moo ko lijjanti, macha Allah. Ñoo ngi koy sant bu gërëm, parce que ku neexoon tamit mu bañ ko def. Aussi tamit di yokk suñu jébbal si sëñ bi rek, di si xalifa bi mooy Mamour Adama Gueye, sunu maam la daanaka sax, mais suñu sëriñ itam. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fii ba si kanam ñuy te ya taas si barke, incha Allah.
Jërëjëf docteur, Yàlla Yàlla gën a yàggal taxawaay. Bon, ñu ngi jublu ci docteur Moussa Gningue. Moussa Gningue, je crois que yéen a ñëw pour ànd ak seen mbokk docteur Wade, ngeen ñëw tey ci consultation bi. Tey à mi parcours wala à début de parcours de consultation, ban impression nga am?
Bon, gis nañ ñu salaamaaleykum déjà, ñoo ngi tudd Moussa Gningue, nekk médecin, am contentement ñëw fii nii au chevet des populations quand même, déplacé wu depuis Dakar pour ñëw seet si population bi, xool seen jafe-jafe, bëgg mën si indi ay saafara. Bon, affluence bi déjà, nit ñi ñëw nañ, nit ñi ñëw nañ, ça veut dire que population bi soxla nañ benn personnel médical bu leen jege, ñëw à leur chevet. Donc loolu ba première impression la, mais peut-être bon, sûrement durant la journée dinañ am yeneen impression, incha Allah, ak selon les pathologies lu ñuy rencontrer, pour mun a orienter, xool les pathologies les plus fréquentes, les besoins les plus comment dire, urgents des populations. Mais loolu la, incha Allah.
À vie ba gisagoo ci benn difficulté début consultation boo xa cas boo xamante ne am na ci wala?
Non, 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 non. Pour l'instant, on gère quand même. Il n'y a pas d'extrême urgence, quoi. Mais néanmoins, si tu examines les patients, tu décèles certaines pathologies qu'on arrive quand même à prendre en charge, quoi. Mais il n'y a pas d'extrême urgence en ce moment. Ouais.
Merci docteur, votre dernier mot, sa kàddu yu mujj.
Bon, di sant population bi déjà, parce que depuis ñu ñëw fi démb, accueil bi macha Allah jaar na yoon, accueillir nañ ñu, wan nañ ñu, ils sont ouverts quand même. Di sant aussi Ibrahima, suñu collègue, parce que ku la woo pour nga dimbali ay population, dala dimbali en même temps, parce que lii expérience la. Et puis di sant aussi waa kër sëriñ bi, parce que accueillir nañu ce matin, ñaanal nañu, di am contentement bu baax, ok.
Bon, docteur Ibrahima Wade, dañu fàtte woon consultation bi, ñaata fan lay durer?
Waaw, consultation bi 2 jours lay durer, mooy maanaam tey ak suba incha Allah, jour ziar incha Allah. Te bëgg nañ ko chaque année tamit di ko def, mu bañ nekk premier rek yam fa. Ba xam naa yeneen édition yi incha Allah mooy gën a dàq. Xam première édition toujours di am difficulté, mais moo lay jàngal lu bëri au avant, xam ne yenn erreur yoo defoon doo ko defaat incha Allah.
Merci, jërëjëf. Ni ñaan Yàlla te Yàlla na gën a yàgg, te ñu war a jàpp rek kon à partir de tey incha Allahu taala, at bu jot Yàlla na Yàlla ko mën loo, samedi la ak juma ngeen di def consultation yi pour population mën ko xamaale.
Incha Allah, jërëjëf, merci.
يا رب فعدني بهم، فعدني بهم، فعدني بهم يا واسع الرحم.
فعدني فيهم وعدني
فيهم